Sëñ tur bi naka la? Noo tudd?
Man ñu ngi may wax Abibou Mbaye.
Koo fi teewal?
Voilà, maa fi teewal rajo Pakal FM Nganda, nekk ci région bu Kaffrine, commune bi ñuy wax Nganda, arrondissement bu Katakel.
Ak noo gisee màggal gi ren?
Waa màggal gi, ni ma ko gisee mooy na ma daan gisee yeneen màggal yi weesu, ndax mun nañu wax ne bi ñu fi commencé ñëw yàgg na yàggul, waaye mat na 10 at ñu fi ñëw di fi teewal ay rajo. Depuis 2011, 2012 ñu fi teewal Kaffrine FM bi xam ne foofu nga nekk tey, ñu leen fi teewal lu mat 3 at. 2015 rajo Pakal FM Nganda tijji, ñu nekk fa 2015 ba léegi nag ci la suñu yëngu ak fës si màggal gi gën a yemb, ndax ba ñu ko dooree, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom tànki kanam la, mais amul tànki ginnaaw. Te mbir mi booy wax da ngay wax sa cëslaay ga ak la ko waral tax nit ñi dafi ñëw, ndax Sëñ Tuubaa dafa doonoon koo xam ne dafa yàgg bëgg a liggéeyal boromam, waaye ay jafe-jafe ak nattu di ko ci dal. Mu commencé ko ci lu xam ne moom dong la woon, wét ca loola. Fekk jamono yi boobu tubaab bi ñëw yilifoon réew mi, yilif gox yu bari, ñooy buum ñooy bummi. Waaye juróom wa di Momar Anta Saly rek fa ñuy dooree, xam ne moom kenn la woon ci njabootu ñuñ diine, jàngee fële ca Bamba Moodu xam-xam, mu nga ci arrondissement bu Katakel. Loolu borom site yu bëri war nañ ko xam, war nañ xam tamit cosaanu murit fan la commencé. Cosaanu murit ku la mën a wax ne fii la commencé ba Bamba Moodu ga ca Saalum, wax lu am. Cosaanu murit foofu la commencé. Momar Anta Saly ma nga doon jàngee dëkk bu ñuy wax Bamba Moodu, ma nga ne ca arrondissement bu Katakel, nekk ci commune bi Médinatoul Salam de région bu Kaffrine. Booba yàgg na, booba yaakaar naa bëri ba xam-xam yi bëriwul noonu, waaye tànnoon nañ ci Bamba Moodu ak Jaamal. Moom nag mu tànnoon Bamba Moodu ñëw fa ci ki ñuy wax góor gi ñuy wax Maam Moodu Bamba Sall, moo indi turu Serigne Touba bi. Ba mu fa jàngee nag bay ñibbi, la ko may tamit barke bi mu am, dafa nanguloon sëriñam ba ko Maam Moodu Bamba di gunge barab ba fu ñu doon ne rajo Pakal FM bokk na ci ñi tax ñu tabax barab boo xam ne foofu la doon gunge Maam Mor Anta Sali. Lam ko waxoon moo di ne miin ngeen ne sëriñ bu leen jàngal doom ja ngeen njëkkam ngeen tuddee ko, waaye doom ja ngeen njëkkam tuddee ko yonent bi mooy Maam Mor Jaara di mag ci Sëriñ Touba, ñoo bokk ndey ak baay. Ñaareelu doom ba nga tuddee ma ko, moo indi turu Moodu Bamba bi. Sëriñ Touba Moodu Bamba la tudd. Turu wa nag Moodu Bamba moo tuddee Moodu Bamba, dëkk ba tudd Bamba ba léegi mooy Bamba Moodu googa. Si leen ko ne doom jangaay njëkkam Maam Mor Jaara lay tudd, ja ca topp tuddee ma ko mooy Moodu Bamba. Yaayam nii lay tudd, baayam nii lay tudd. Wax ko daal mandarga yu leer naññ ci Soxna Jaara ma xam ne moo war a jur Sëriñ Tuubaa Mbakke. Kon mbir ma Saalum la commencé, ci dëkk bu ñuy wax Bamba Moodu, ca commune Médinatoul Salam de arrondissement bu Katakel, région bu Kaffrine. Mbirum murit ku la mën a wax ku fi mu commencé fu dul foofa wax lu la. Di bàyyi xel ñeneen ñi ci site internet yi, di bàyyi xel ñiy wax ci rajo ak télé yi, nañ ci boole Bamba Moodu, ndax cosaan la foofa la. Sëñ Tuubaa mbirum foofu la déparé. Mu ne ko da nga am doom ñoo xam ne ñëpp dañ ko dégg, te Sëñ Tuubaa ku doon gune gu jur tey sax xam nga Sëñ Tuubaa dégg nga ko, naam fekke wuñ jamonoom. Maam Mor Anta Sali bi mu fi jógee, laata muy jóge fekk Sëñ Tuubaa ñëpp si na jàng, yor daaraam di ko jàngal, di ko jàngaleel. Kon ba góor gu tedd ga jógee fi, booba Sëñ Tuubaa taxu mu doon yenn mag-mag yooyu, ñu am fu ñu ko bëgg a féetale ngir mu dem ci Lat Joor. Booba nag moom Maam Mor Anta Sali ay xarit lañu, wëllëre lañu woon, moo doon atteel Lat Joor ci wàllu diine. Moom Maam Mor Anta Sali, Lat Joor ko ne xam na ko, buur la woon moom tam. Bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, am mag ñu ne Sëñ Tuubaa demal ca Lat Joor jaale ko, jël sa bopp dénk ko ko ngir fi nga bëgg a yeggale sa mission mën a yegg. Mu ne leen jaale gi ne mën na ne, waaye kantaane di jël keneen di ko jox sa bopp ku dul Yàlla suñu borom bi, man Sëñ Tuubaa du ma ko def. Foofu la commencé bañ di woote. Booba nag waa juróom xaadir la woon moom Sëñ Tuubaa, muy woote moom Sëñ Tuubaa di woote, mbooloo mi di ñëw ndànk nag, mbooloo mi ñëw ndànk ndànk. Tubaab ñimul mbooloo, bëggul mbooloo. Ba mu gisee mbooloo moom ne si liñ commencé nag di vérifier Sëñ Tuubaa, di ko firnaal, di ko firnaal. Loolu moo indi buñ ko woowee ci bureau ba sa Ndar, loolu moo indi ñu yóbbu ko Dakar, loolu moo indi ñu yóbbu ko ci géej gi, ba mu ñëwaat ñu dellu ko yóbbaat fa xamante ni mooy Gànnaar, loolu moo indi ñu yóbbu ko Sarsara, loolu moo indi ñu yóbbu ko tund Jeewal, loolu moo indi tey màggal gii. Sëñ Tuubaa nag màggal gi ñu bëri dañoo jàpp ne ba mu ñëwee la moo sabab màggal gi. Déedéet, déedéet, bi mooy dem moo sabab màggalu Tuubaa gi, dem gi moom lay màggal. Xamoon na nat yu ko suñ borom di teg, moom lay màggal. Bu doon yeneen sëriñ wala mu mel ni man mi damay dem ba ñëw ba am ndam doo ko màggal. Ci biir màggal googu nag màggala na ko boppam 5 at jàpp 7 at la fi doog a jógee. 1927 la ko xalifaam bu njëkk wuutu di Sëriñ Modou Moustapha Mbacké, xam ne moom mooy waajuru Tey Serigne Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy premier xalifa ba premier sët ci Serigne Touba, mbeddi Touba yi nga gis nii ñu xàll ko, Serigne Gaynde Fatma moo ko lotissé, moo lotissé Touba. Ñu bëri dañ ko war a xam. Gaynde Fatma mooy waajuru Serigne Mbacke Soxna Lo, muy waajuru Serigne Mbacke Mouhamed, mooy Serigne waa Touba Saloum yi. Kooku moo lotissé Touba. Ci biir lotissé Touba gi rek amoon na coow, moo tax ñu bëri dañ ko war a xam. Booba ñi sant Mbacke waruñ jumaa ji, yeneen sant yi fi waroon. Gaynde Fatma ne loolu war ta mën a ne ñi wër ñi sant Mbàkke sa ci sëñ Touba doon jabar sëñ Touba nañ wër jumaa ji. Buy lotissé nga xaw a am mboolo ni wala nga xaw mu bëgg lay génne ngay dingwante ak moom. Am na ko xam dafa dem ji sëñ Fallou di ko ne kala boobu sëñ Fallou toog na ko Gaynde Fatma de daf ma bëgg a dindi sama kër gi. Mu ne ko xaaral ma ñëw balaa ma fekk Gaynde Fatma da fekk. Loolu ab njàngale la. Bu doon beneen sëriñ dëkk naa dama xool ma Gaynde Fatma ba xam li ma def fu mu ko teg. Fa mu ko teg mooy defar dëkk sëñ Touba bi, mbeddi nga ji ñu xàll yépp ak Mbàkke Mbàkke wër jumaa ji, Yàlla ak Gaynde Fatma tax. Konoon mu nga am ñeneen ñu santun Mbàkke ñuy wër jumaa ji te kon mënuñ ci dara. Kon koo liggéey na si yoon sëñ Tuubaa. Waajuram mooy njëkk a toog mooy Sëriñ Mamadou Moustapha Mbàkke. Toog ba mu toog nag ak na mu toogee, Maam Serap Fall bokk na ci ñi njëkk sukk jébbalu jox ko boromam, jox ko nangul ko kilifte gi ne ko yaay xalifa Sëriñ Tuubaa. Parce que boobu amoon na yeneen mag ñu fi newoon ñu jàpp ni kii mooy toog wala kaa mooy toog, waaye xalifa mooy ku xam ne sa baay moo sos mbir, bu dee doom jo mu war a toog. Lii mooy turu xalifa. Sëñ Modou Moustapha moo toog 1927 ba 45 la fi jógee Serigne Mamadou Fadane Mbacké. Moom lay sëñ Modou Moustapha bi mu toogee booba màggal ku ne sa kër nga ka daan màggale, parce que booba jamono neexul, xaalis amul. Bi sëñ Fallou toogee nag 1945, balaa ñu dem ci 45 dañuy ñëw ci liggéeyu jumaa ji. Tuubaa bi sëñ Touba moo wane barabu jumaa ji, mais xible gi ak yeneen yi ci sëñ Mbàkke Buso la sëñ Touba noo ko génneel ma xible gi. Ci biir sëñ Modou Moustapha bi mu toogee la xàcc raay bi Jurbel mu ñëw biir Touba, ndax booba oto yi bërigul, li mën a indi matériel bi raay lay doon. Pour ñu tënk mu gaaw, sëñ Modou Moustapha moo liggéey tey mu ñuy wax moo sos jumaa ji ba jumaa ji taxaw. Sëñ Fallou Mbacké ñu 1945 yeggale ko ba mu doon juróomi sorol. Lamp Fall mi nga dégg sëñ Fallou Mbacké moo ko wax ca làmmiñu boppam. Kan moo xam ne mooy tuddee sorol bi? Ñi naan ko sëñ Touba, ñi naan ko Yonent bi, ñi naan ko di, mu ne ku ko xam junni mu ngi. Kenn xamu ko, mu ne tudd naa ko Lamp Fall Baye Mouridine. Kon Baye Fall am nañ cër bu rëy ci kër sëñ Touba, ndax tey bu ñu waxee tey Seydina Muhammad nu mu xàllee tey l'islam, noonu la maam Serap Fall xàllee yoonu Murid, ndax moo tax ñu bëri gën a ràññi sëñ Touba. 1945 la Cheikh Fall toog ba 68, moom na bi mu toogee fekk na xaalis ama yenn yi, mu toog li xam ne mooy 60, 45, 46, 47 la ne bu ma sañoo ñëpp ñëw di màggalee Touba. Kon 47 ba léegi la nit ñi di jógee seen i barab ñëw di màggal Touba. Sëñ Fallou ko moo ko woote, mooy bis tey bii tey. Moom tam mu liggéey yoonu murid lu am solo, muy deuxième xalifa. Troisième xalifa di sëriñ Abdou Lahad Mbacké, toog li xam ne mooy 68 ba 89 mu jógee fi. Moom bi mu toogee lu bëri daan am Touba, ay yenn yére bi sëñ Abdou Lahad moo ko fi génne fii ci biir Touba. Mu toog li ma la wax 68 ba 89, 90 imaam yi toog di Serigne Abdou Khadir Mbacké, mooy waajuru Serigne Bass Abdou Khadir mii tey. Moom bi mu toogee fukki weer ak benn la toog, at bu manqué. Moom nag ku wax imaam rek moom ngay wax. Bi mu fi jógee nag la góor Yàlla gu mag a toog. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Saliou Mbacké, borom xel xom, baykat bu mag bi, ki xam ne dane sëñ Touba jox man ndaw ñi ma def li nga def ci mag ñi. Sëñ Saliou moo ko waxoon. Moom mu ngi fi jógee atum 2007. Góoru Yàlla gi liggéey lu xam solo ci Touba. Sëñ Mamadou Lamine Bara, premier sët ci Serigne Touba, moo njëkk a toog 2 at ak lu teg. Ba mu fi jógee la Serigne Sidil Maxtaar Mbacké toog. Kooku bi mu toogee moo dajale lépp. Bëgguma dégg tabaski Tijaan, tabaski Murid, tabaski leen ne ñëpp booloo. Kon xam nga moom rek liggéey na si yoon lu am solo. Moom mooy juróom-ñaareelu doom ci Serigne Mamadou Lamine Bara, moom Serigne Touba. Toog na juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer. Ba mu ñëwee juróom-ñaari sorli moo ko fa yokk. Kon koo liggéey na ci tariixa murid lu am solo. Si la xalifa bu tedd na suñ xalifa ñun Saalum toog, muy Serigne Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mahamadul Basir moom Serigne Touba Mbacké Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul toog. Moom nag li mu fi yaata ku ne gis na, ku ne gis na liggéeyu Serigne Muntaxa ci yoon wi. Moom nag mbiram daf ko jand, ndax jëwrale woon ci Serigne Mamadou Lamine Bara, jëwrale woon ci Serigne Sidi Maxtaar Mbacké. Gis nga rek réeréer yu fi xawoon a am bañ naan dafa ñëw fekk bu jumaa ji fees ñu génne ko yeneen nii ma. Tey ku la waxoon mooy doon xalifa doo ko gëm, te tey mooy yilifi yëpp moom Serigne Muntaxa Mbacké, di ko ñaane mu yàgg fi te wér. Di wax ne màggal gu kuy ñëw ku man doon na nga ñëwee yéene loo fi ñaan Yàlla may la. Yow mii bokk na ci la nga doon ñaan Yàlla may na la ko tey, man noonu keneen noonu, ndax bis booy ñëwee boo sabab loo am yéene. Bis bi nag du dara lu dul jàng alxuraan, salaatu fane, salaatu ala nabi, bernde moom ci la bokk. Murit yi ak ku man doon boo ñëwee na nga bernde loo nga man jox ko jaam yàlla ñu lekk. Waaye dem Touba xiif da la bëgg rey, mar da la bëgg rey, nga gis ko la war a dimbal dimbalu la. Wax dëgg Yàlla kooku màggalut, dafa màggale waaye màggalut. Sëñ Tuubaa ne li mu bëgg taalibe yëpp ak murit yëpp dañ ci war a bokk nekk.
Tijaan bu ñëw nga xam ne da ngaa fekkele si la nga xam ne Sëñ Tuubaa muy lu baax nga wax ko, la nga ca xamoon nga màndu ci mbiri jàmbur, boo ca xamoon da nga cay màndu. Di wax waxtaankat yi waxtaan ci télé yeeg rajo yëpp, nañu jàpp ne mbiri Sëñ Tuubaa du mbiru neen. Képp ku ciy wax tamit la ngay wax na nga ko xam te ko fu wóor fu wér. Fa may daaneel rek mooy ñun journaliste lépp lu ñu man, ñun reporter lépp lu ñu man, ji nga kii mu ngi jógee ba Dakar Guédiawaye, nga jógee Kaffrine, ñu jógee Kaffrine. Mais li may dénk comité bi xam ne ñoo gàlloo lii saytu màggal gi ci wàllu presse bi, nañ ñu jox njëx, jox ñu cër, boole ñu ci mbir mi, xam ne kenn jógewu sa kër ngir ñëw caaxaan Touba. Da nga dañoo ne ci rajo, bàyyi suñu yaay, bàyyi suñu doom, bàyyi suñu jëw, ñëw di liggéey. Nañ ñu gën a yombale liggéey bi, suñu ay auditeurs, auditrices, téléspectateurs yi ñu mën a dégg liñ bëgg a dégg. Ndax am na ko xam ne tey rajo Guédiawaye moom lay déglu, am ko xam ne rajo Kaffrine FM, am ko xam ne rajo Pakal FM lay déglu. Tey boo ko xañee reporter bi ñëw Touba, liggéey yi mu war a liggéey, fa mu war a jaar ba liggéey ko, nga koñe ko ko wala joxoo ko matukaay bi mu ko defee, liggéey bi du yemb, du dox. Te chaque at bu ñëwee dañ am jafe-jafe boobu. Nañ ñu bàyyi xel, xam ne liggéey moo ñu tax a jóg, jox suñu auditeurs yi, auditrices moo ñu tax a jóg, liggéey Sëñ Tuubaa moo ñu tax a jóg, liggéey suñu askan moo ñu tax a jóg. Yow caméraman ne maa ngi lay sant di la gërëm, di sant bépp journaliste, reporter bu ñëw ci màggal gi, nga am sa mbiri bopp, ndax di liggéey nii rek nag dafa métti. Nañ dem ba am suñu mbiri bopp, ñun dem di jiite. Képp xam ne ñu ngi li jiite ba nga jiite, di wax ne képp xam ne yaa ngi ci métier ma nag, lii danaa la ko dénk: lépp lu ngay wax na leer, lépp lu ngay wax bu ci jublu yàq, lépp lu ngay wax na doon defer, ndax métier mi salte wut, salte gi yëpp ñun ñoo ko salte. Waxal Mohamed Wilane loo xam ne du noonu, waxal mbokk mi ne Guédiawaye loo xam ne du noonu. Kon ñu ne war nañ bàyyi xel benn, di joxe information yu leer, di wax lu wér, di wax lu jëriñ askan yi, di yee askan yi, di leen xelal, di leen xeloo. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la sant nga dem ba am sa mbiri bopp. Di nuyu waa Kaffrine FM. Tey rajo boobu laa njëkk a waxee en 2011 12 ba ne rajo Nganda ne Atlantique FM Liberté 6. Kon bépp rajo ba ma jaar ñu mooy seetaan di ma déglu, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di nuyu waa Guédiawaye ndax samay xarit lañ, XFM, Oxysona, rajo bu nekk Dakar tey sama wóllëre nga. Di profité di nuyu waa Dakar ndax foofu laa newoon, di nuyu sama ne ay Alaaj Bekay Mbaye ñëpp. Mohamed Wilane, maa ngi lay sant di la gërëm. Yal na nga moom teranga bu la teranga moom, yal na nga moom micro bi la micro moom. Képp kuy wax si rajo, yal na Yàlla musal si njuumte micro. Ñu ngi wax di wax lu baax, kenn du wax ne, mais heure bu ñu juumee nga dégg rajo Guédiawaye ba toj toj bañ wax, duñ xalaat ne daan nañ wax lu baax. Maa ngi sant di leen gërëm. Ki doon mooy Abibou Mbaye, rajo Pakal FM. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.